Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey sëtub Sëñ Touba la ñu fekk si, waaye sëtub Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Abdou Mbacké. Kilifa la goo xamante nii la maamam ya nekkoon ca loole la nekk. Mbokk yi, kii moo maîtriser alxuraan, kii moo maîtriser lasraar, kii mooy Mbàkke Mbàkke bi ngeen doon dégg ci diggante Touba, ñu naan Yàlla daf ko may ci li nga xamante ni moom mooy wàllum seet. Léppam nag Sëñ Saliou Mbàkke la, léppam borom xayga la. Tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, tey danañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla. Mais laata loolu, dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Abdou Mbacké, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi min asheytaan arrajim wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Dégg, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi biir réew mi ak bitim réew. Képp kuy dégg sama kàddu rek, maa ngi lay ñaanal suñ borom nga fekk fa jàmm ci barkeb alxuraan. Dégg, yaa ngi dalal Serigne Abdou Mbacke mu Serigne Saliou. Nga xam ne lépp lu mu xam mi ngi ko jàngee ci keppaaruk Serigne Saliou. Ba may doon ndaw di tuut tànk, am juróom-ñaari at lañ ma jëloon jox ma Serigne Saliou. Fa laa nekk ba 2008 laa fay doog a jógee. Kon lépp sama lépp, man sama dund gépp, mën naa ne la Serigne Saliou Mbacke moo ma ko yar. Moo ma ko lépp lu ma xam rek fa laa ko xamee. Ginnaaw bi ma nekkee foofu jóge fa, damaa xamoon ne doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg danañ la ñam. Xamoon naa ne yàgg yàgg xam-xamu lasraar danaa ci faj aajo. Ndax dama ko bëggoon. Waaw, dama ko bëggoon lool nag, wax dëgg Yàlla, ba sëriñ bi xamoon ma ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, képp ku may seetaan, man sëñ Abdou Mbacke, da nga xam ne taalibeb Sëriñ Saliou a ngi nii di waxtaan, waaw.
Man am na loo xamante ni yàgg naa la ciy dégg, muy seet bi nga xamante ni danga naan nit ki fotool sa loxo bi. Boobu yàgg na, boobu jàpp naa su ma juumul ay côté 2009 2010 la. Mais léegi dama gis sëriñ su bëree bëri ñu ngi koy faral di def, naan fotool sa loxo bi. Nga ne ma loxo dafa am sirru ak baatin bu ci nekk boo xamante ni ku ko xamul waroo fotoloo nit loxoom naan ko dama lay seetal.
Waa dégg, seetul loxo moom, képp koo dégg mu di ko wax, xamal ne ci Serigne Abdou Mbacke la ko jëlee. Seet bii, bi may nekk daara ja xel koom, dama daan jóge ca daara ja di tàggu Serigne Saliou, di dem Mali, di dem bi Guinée Bissau, di dem ba Gambie, di ko jàngi. Seet bii, seetu rawxaan bi, maa ko jàng. Képp koo dégg mu koy wax rek, xamal ne Serigne Abdou Mbacke la ko kiyee. Képp koo xam ne am na lu ko jaaxal ci seet, mu dem ba jàpp ne seet amut, na foto loxo ndeyjooram bii, ñetti rëdd rëdd yi lay soxla. Dinaa ko wax lépp loo xam ne si nii jaaxal na ko, biiram ak biteem. Waaw, te seet dafa am njariñ. Xam nga, doomu aadama mënta tàmbali dara te seetu ko, warta tàmbali dara te seetu ko. Bu dee kër, dañ koo war a seet. Bu dee soxna, dañ koo war a seet. Bu dee oto boo war a jënd, da nga ko war a seet. Léeg-léeg da nga gis ku dugg ci oto, jënd oto bu yàggul, dugg ci oto ba def accident, maara day taali, daf koo seetul. Léeg-léeg nga gis kuñ ne tuxu na tey, maara day taali, ginnaaw suba nga dégg ñu tàggee ko wala dara, daf koo seetul. Ndax kër yi dañuy am ay rab, oto day am rab bu koy yàq. Loo gis ci àdduna am na loo xam ne si nii daf koy yàq. Moo tax loo war a dugg, muy soxna, muy lu mu mën a doon, da nga ko war a seet. Moo tax man sëñ Abdou Mbacke, képp koo xam ne si nii Yàlla dogal na ma war laa ñaanal, dama lay seetal balaa dara xew. Ndax du ma ñaanal mukk nit te seetuma ko. Ndax boo ko seetul nit, boo ko seetul da ngay tànt. Bu fekkee ne nit dafa ñëw ci yow nga di ko ñaanal, Yàlla dogal seetuloo ko, maanaam da nga koy lor, mën nga koo lor, mën nga koo jox loo xam ne da koy gaañ. Te loolu lépp ñàkk gaa seet moo ko waral. Moo tax ci maanaam ci loo mën a gis ci àdduna rek, ba nga koo dugg da nga cee war a seet. Waaw, dama koy seet, waaw.
Cheikh Abdou Mbacké, tey am na loo xamante ni yàgg naa dégg ne da nga koy dindi ci nit ba mu dañ, muy cat. Ñu ne nag cat, pour mu dañ ci nit lu jafe la. Cat bokk na ci li gën a naqaree dindi ci doomu aadama. Nga ne ma cat dama koy tàggale ko nit ki ba mu tàggaloo ak moom. Secret cat.
Cat, 3 fan laa koy dindi, dégg.
3 fan.
Sama cangat, cangatu cat, 3 fan laa la koy sang, mu dañ ci yow ba jeex tàkk. Te boo ko sangoo guddi gi nga ko njëkk a sangoo, da nga yëg loo xam ne yow sa jëmm yaa may woone ma cat li ne woon ci man dañ na. Ndax lii ma yëg, xam naa ne am na lu nekkoon ci man lu dañ. Cat ci 3 jours laa koy dindi. Ñi ma xam te xam ma, xam sëñ kan mooy sëñ Abdou Mbacke, xam nañ ne cat dend doowuma cee kenn. Cat dama ko man ndax dama koo jàng, dama koo xam. Am na ci loo xam ne si nii su ma ko bindee jox la ko, nga sangoo ko 3 fan, yaa may woone ma sëñ Abdou, bépp cat bu nekkoon ci man dañ na. Waaw, cat moom moroomantewu ma ak moom.
Dégg naa cat bi ci gën a garaaw mooy cat bi nga xamante ni nit ki moo koy catu boppam.
Cat moo gën a yéeme, cat moo gën a garaaw liggéey. Cat dañuy wax ne bu rëyut semmal. Xam nga liggéey, bu dee liggéeya, da ngay dem ci nit ki ne, da ngay dem ci sëriñ bi ne ko liggéeyal ma diw, benn mu dof wala mu ñàkk lam amoon.
Wala mu dara am lu ko dal. Mu feebar feebar boo xam ne du jóg fi mu ne. Cat nag day boole yëpp. Cat bu la duggee, mën ngaa ñàkk la nga amoon, mën ngaa feebar, mën ngaa dof, mën ngaa def lépp. Cat day def loolu. Day yóbbu am xel. Léegi nag boo ñëwee ñetti fani cangat yooyu, su ma la ko sangee, lépp lum la doon yàqal, sa alal bu doon yàqoog lu mu mën a doon, maanaam da day daal di dañ. Cat ak rab daanaka dañoo nirooti, bokkuñ. Képp koo xam ne tamit rab a nga koy yàqal wala lu mu mën a doon, maanaam rab boobu bu ñëwee 3 fan yooyu bu ko sangatoo, moom rab boobu da koy daal di bàyyi. Kon na nga xam ne daal sëñ Abdou Mbacke mii ngay waxal, cat ak rab amu ci morom. Képp koo xam ne loolu dal na la, nga dem fu nekk ba sonn te gisoo ci benn résultat, ñëwal nga seet si ma nga xool.
Sëñ Abdou Mbacke, bokk na ci li nga xamante ni Yàlla may na la ci xam-xam nga koy saafara, mooy góor gu am néew kàttan. Am na ñoo xamante ni seen néew kàttan fo moo leen ko def.
Waaw, néew kàttan ci néegu sëy, lu ci bari rab moo koy def. Rab moo koy def. Am na ñoo xam ne rab da leen di foweloo seen kanam. Tubaab di ko wax masturbation, nga xam ne da ngay jël sa kanam di ko fowe. Da ngay réccu di jooy naan bu ëllëgee du ma ko def, bu ëllëgee ca waxtu wa da nga koy defaat. Xalaa kulli xaalin mënoo koo tee defaat, ndax rab wala dugg di la ko def loo moo tax mënoo koo ñàkk a def. Léegi nag bu fekkee ne lu mel noonu daf laa dal, ñëwal nga seet sëñ Abdou Mbacke. Nguuram moom yor naa ci loo xam ne li ëpp ci doomu aadama yi, li ñi ëpp ñi am 20 ans ak 30 ans, ñoom laay faj fii.
Ah, xale yi.
Yàlla sedd na ko, li may faj ci ay nit ci wàllum ngóora, ñi am 30 ans ak ñi am 20 ans ñoo ci ëpp. Waaye damay faj nit, damay wax ne ma sëñ Abdou 40 minutes mën naa koo sëy. Lii ma lay wax, man maa koy def. Boo ñëwee ci man, dinaa la jox loo xam ne 40 minutes da nga koy sëy. Bu la daloon ba nga yaakaar ne tey jii mënoo wér, am na ci góor goo xam ne si nii ndeysaan Yàlla dafa dogal na ci wàllum kattan, maanaam wér na, wér na fu ne, seet na fu ne, dem na ci sëriñ bu nekk ba jàpp ne moom kattan moom kenn mënatu ko faj ci àdduna. Bi mu ñëwee fii maa ko faj, ndax dafa demoon ba ne ma sëñ Abdou, man sama ñaari soxna wan nañ ma ginnaaw, bëgg maa ñaan baat. Lan moo ko waral? Mooy dafa am néew kattan ci néegu sëy. Man la fekk Tuubaa, ma saafaral ko ko. Fi ne nii may waxee, li mu may booleel ci ay nit kenn xamut nu mu toll, ndax jaar na fii ba Casamance, dem na fii ba Mali. Bi mu ñëwee man maa ko faj, parce que baatin ñun dañ koo dond ba noppi jàng ko, dañ koo man. Ngóora moom boo ñëwee ci man, amul ma dem te ñëw naan dama lay jox rendez-vous ngay dem te ñëw. Li ma lay jox benn yoon laa la koy jox, nga tàqali ko moom. Maanaam da ngay am kattan goo xam ne yow ba nga tawatagut sax, ba nga tawatagut, kattan googu amoo ko woon. Waaw, yor naa ci lu wér kéng loo xam ne si ni moom ku ma ko jox ku nekk, bu la neexee mën ngaa takkandoo ñeenti soxna.
Kon daal namp yi loolu mën na ci dara.
Lan? Maanaam ngóora laa la wax, awma ci morom. Képp koo xam ne si nii maanaam tey dem nga fu ne ba jàpp ne yow moom sa ngóora moom mënatut a am, mënatoo am ngóora, ñëwal nga seet sëñ Abdou Mbacke.
Ay ci numéro téléphone sëñ Abdou Mbacke mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Abdou, man cangat gi boobu ba léegi maa ngi koy xool. Cangat gu
Waaw. Lii du cangat, ndomba la.
Ah, ndomba la.
Lii ndomba ak juróom-ñaari gaw la.
Ah.
Waaw, kii ñi nga xam ne si nii dañoo bëgg soxna te doon ay góor, ñi nga xam ne si nii ay góor lañ te bëgg soxna, amuñu bayra. Kii mooy bayra jigéen.
Bayra jigéen.
Kii damay wax ñi ma koy jox ne leen képp koo xam ne si nii maanaam tey jii bañ ngaa am problème ci jigéen, bu ko gaw juróom-ñaari gaw, gaw ko juróom benni gaw. Boo ko gawee juróom benni gaw, di nga am bayra góor, di nga am bayra jigéen. Waaye looy wax ba gaw ko juróom-ñaari gaw, jigéen dana ñëw sukk sa kanam jooy ne la dama laa bëgg.
Dama koy gaw juróom-ñaar kon.
Lii ngay seen maanaam mooy bayra jigéen boo xam ne lii lan la, lii lan la? Zuyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wal xanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aam wal harsi saalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Lii lan la? Baqara, alif laam miim, saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan. Seede Yàlla, maanaam lii ndomba la goo xam ne ku ko takk gaw ko juróom-ñaari gaw, maanaam jigéen foo mën a nekk, jigéen dana la fekk. Képp koo xam ne si nii soxna tëna la, xam nga ne li may wax dëgg, li may wax wér na de.
Li lay seede.
Yaa ngi may dégg bi nga toogee ba léegi di suluwoo bi ma yoree ndomba gi rek.
Ma damay seede.
Lii lu wér kéng la loo xam ne nii ku am juróom-ñaari gaw yi da nga ne sëñ Abdou sa ndomba gi loo ci def. Loolu maa la ko wax, juróom-ñaari gaw lañ koy def.
Sëñ Abdou, tey ñi nekk bitim réew tamit yàgg ngaa jëflante ak moom ñoom, mais jamono jooju yaa nga ca daara ja di jàng. Ci jamono jooju nga tàmbaloon di jël ay passeport di assurer nit ñi ne yow da ngay tukki, te ku mas a ñaani visa ca jamono joojee Yàlla dogal na may nañ leen visa. Mais gars yi tukki nañ, mais nit ñi léegi li ñu bëgg mooy surtout ñu nekk bitim réew, secret këyit, secret papier, waaye secret green card.
Man Yàlla dafa dogal sell dama ko def ba xam ne dama ko def. Xalwatu laa gën a ñeme ci àdduna. Ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ca bitim réew xam nañ bu baax li may wax. Buñ ma seetaanee danañ xam kan mooy Sëñ Abdou Mbacke. Man këyit su ma la ko ñaanalee, weer wa ma la ko ñaanal doo ko génn, parce que 3 fan yi xalwatu laa koy dugg. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe këyit, Maanaam boo ma woowee 3 fan yi xalwatu laa koy dugg. Ca weer wa nga ma woowee, insha Allahu taala, da nga ma woone ma sëñ Abdou sama kayit jot naa ci. Ak kum mën a doon nag, moo xam fii ci Sénégal, moo xam ca bitim réew. Waaw, na la leer ne maanaam gis nga ñaan dégg. Boo ko doon dee bokk fu baax ba noppi da nga koy jàng. Santuma Mbàkke rek toog ne damaa sant Mbàkke rek toog di kii, déedéet, damaa dem jàngi. Ginnaaw ba ma sëñ Saaliw yaree ba noppi, damaa dem gëstu xam-xamu lasaraar, xam xawaatim, xam xilmu nujuum bu baax a baax a baax a baax, mën a noob lool noob. Képp koo xam si ni Yàlla dogal na nga bëgg am soxna, xale bu jigéen jafe la, nga bëgg am takk soxna, wala yow nga am sa borom kër muy nekk di taxawaal ak yu kenn xamut, jokkool ak sëñ Abdou Mbàkke, dana toog ci nam gën a gaawee. Danaa la noobal sa borom kër ba dootu taxawaaloo. Bu dee yow mi bëgg soxna te bëgg soxna te Yàlla dogal ki nga bëgg nga war koo takk ci faratas Yàlla ak sunna Muhammad, boo ñëwee am na ci loo xam ne si ne no man noob 3 fan laa koy def. Man noob 3 fan nga woo ma ne ma li ma bëggoon am naa ko. Ndax man li may noobee du ay caaxaan. Kurus su ma daggee xaatim bi ba jox la ne la def ko ni nga koy def, su ma toogee su ma wérdoo 3 fan. Am na góor goo xam ne si nii bi ma koy ñaanal dafa wër ba dajal ci wàllum noob, ba dem ba yaakaar ne noob gi nit la, nit a ko dugul ci borom boromu taxi moo ko yóbbaale, muy waxtaan ak moom ba mu ne ko man sëñ Abdou Mbàkke de laa fi xam. Mu ànd ak moom ñëw ci man. Bi Yàlla dogalee mu ñëw ci man, ndaw sa daf koo bloqué woon. Yàlla dafa dogal bi mu ñëwee ma wérdul ko 3 fan. Bi ma ko wérduloo 3 fan, ndaw sa moo débloqué numéro ba mu bloqué woon, dal koy woo téléphone. Waaw, nga xam ne maanaam baatin du ay caaxaan. Man li ma yor lambatuwuma ko, lu wér kéng laa yor. Doonu ma ne damaa dond rek toog di xoole, damaa dem jàngi ba xam. Te képp ku ma jëflanteel da nga xam ne borom xam-xam dëgg nga jëflanteel, insha Allahu taala.
Ah, leer na nañ, am na solo, nekk loo xamante ni mbir mu yéeme la. Mais Cheikh Abdou, teraanga nit ñi bëgg nañ ko, mais lu jafe la jamono ji. Xaalis ni mu manqué, yaakaar naa des koy bif. Bu ñu nee bif nag mooy ku la gën a saf yaram, gën laa man di ñaan Yàlla rek moo lay ëpp teraanga. Secret alal, secret wërsëg, bëgg naa ñu
Yor naa secret boo xam ne si nii ci wàllum sangat. Képp koo xam ne si nii Yàlla dogal na xool naa la ba xam ne da bu Yàlla dogalee nga umu nag, nit bu umoo dégg li ngay njëkk a def da nga koy xool ba xam lan moo ko um. Man bu ma demee ba xam la la um, li ma lay jox nga sangoo ko benn yoon nga koy sangoo ubbeeku. Da ngay jékki-jékki maanaam xaalis da ngay nangoo loxo càmmooñ ak loxo ndeyjoor. Secret xaalis bi ma yor, su Yàlla dogalee ma xool ba xam li la tëj, fekkee da ngaa tëju ba ma xam li la tëj, insha Allahu taala bu ma la sangatee suur bi nga laalee sangat gi, maanaam lu mu gàtt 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 da nga laal 200 000 jëm kaw. Lu mu gàtt gàtt nag laa wax, lu mu tuuti tuuti da nga laal 200 000 jëm kaw. Lii maa la ko wax, te loo tëju tëju nag laa wax. Waaye nag fil il faut ma xool ko ba xam lu la tëj, parce que nit ki mënoo koo sangat te xamoo li ko tëj, xamoo li ko tëj lan la. Il faut da nga koy xool xam ba xam rawxaana ko tëj. Am na ñoo xam ne rawxaana leen tëj, am na ñoo xam ne mooy Yàlla moo leen di tëj, am na ñoo xam ne liggéey moo leen di tëj. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nit ki nga jekki-jekki rek di ko jox cangat te xooloo li koy tëj lan la, bu boobaa da nga koy lor. Mën na laa jox xaalisam nga lekk ko ba noppi te doo ko tijji. Man nag loolu du ma ko def. Boo ñëwee li ma lay njëkk a wax mooy man Sëñ Abdou bala maa ñaanal kenn dama koy xool. Amul kenn ku may ñaanal Yàlla te xooluma say mbir, ku mën a doon, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Waaye daal dégg na nga xam ne ñaan Yàlla dajeeguma ci ku ma xam ne si nii moromante ma ak yow.
Nga ne ma.
Maa la wax lii, te ñiy jëflanteeg man xam nañ ko. Man Yàlla dogal na ba may nekk Xelkom, ña ma doon jëflanteel ba may gën a doon ndaw la ma doon jëflanteel, ñu muy dawal seeni oto di ma fekk ba Xelkom, ñoom laay jëflanteel ba tey jii may wax ak yow. Sama saal bii ngay seen, wax dëgg Yàlla dinaa fi recevoir koo man koo yaakaar ci àdduna, dama koy recevoir te dama koy defal ndimbal, dama koy defal ndimbal saahiran wa baatinan. Koo wax mu ne la sëñ Abdou Mbacke, maanaam demal nga seeti ko, ndax kooku borom baatin la, te li muy def xam na ko te man na ko, làmbatuwut. Man bokkuma ak ñoo xam ne si nii maanaam li ñuy def dañ koy làmbatu, déedéet. Man li ma lay jox ak lu mu mën a doon da nga koy gis immédiatement, da nga koy gis, waaw.
Tey am na loo xamante ni war nañ cee leeral tuuti, muy politique gu Sénégal. Politiciens yi li ñu nekkee, ñenn ñi dañuy ne dañuy sacrifier jeunes yi, ñenn ñi ne jeunes yi ñoo xamatul fu ñuy taxaw.
Man nag politique moom damaa far, moo tax damaa far. Man Ousmane Sonko laa faral. Man damay ñaanal Ousmane Sonko sama kurus gii. Saa su ma jullee waxtu yu juróom damay ñaanal Ousmane Sonko, moo ma doy.
La moo tax Mais président Macky Sall li mu liggéey ci dëkk.
Lim ma wan moo ma doy. Man moom Ousmane Sonko ma doy. Président Macky Sall xam nga daa toog li mu war a toog. Fi ne nii doyatuma ndax toog na li mu war a toog. Bu ma doyee tamit du am sens ndax toog na li mu war a toog. Waaye ñi fi nekk ñëpp daal, maanaam Ousmane Sonko moom laa jàpp ne bis buñ ko joxee réew mi, réew mi dana changé. Man moom, man xam nga wax dëgg Yàlla damay kilifa, du ma waxantu. Man du ma nekk naan nii wala ñu may ger wala nangam. Yàlla dogal na man xaw du ma dem ci ministre, du ma dem ci kenn, amul. Man lu ma sama kurus gi mayut soxlawu ma ko. Man amul kenn ku may dem ci moom di toog ci moom. Waaye daal na nga xam ne Ousmane Sonko xaw ma ko, xaw ma. Waaye nag wax dëgg Yàlla, saa su ma jàngee Alquran moom lay ñaanal, saa su ma wérdoo turu Yàlla moom lay ñaanal. Tey gëm naa ne li ma sama baatin wan, maanaam 2024 kenn mënta tee ba doon président.
Ci kaw bu ñu validé candidat.
Waaye loolu.
Kenn daam mën nañ ko bañ a valider parce que loi tamit bu ñu voté projet moom ak Adji Sarr.
Dañ koy valider insha Allahu taala. Dañ koy valider insha Allah.
VAR am na de.
Lii lu mu mënut amut.
Baax na.
Lii lu mu mënut amut. Kurus ñun dañ koy ñaanal. At duwaahu silaahul mu'minu, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñun dañuy ñaan, kurus la ñuy yaakaar, Yàlla la ñuy yaakaar ci suñ kurus. Te Yàlla mooy lépp. Yàlla mën na lu ne. Ousmane Sonko ñoom dañoo war a noppale ci moom. Ki nga xam ne giiñ nga ko viol, Yàlla dogal Yàlla leeral. Borom solo ba ñëw leeral, keneen ak keneen ñëw leeral. Kon nañ jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yii. Réew bu ndoxataal mayu ko kenn. Xoolal, da ngay xool maanaam affaire dictature yi nekk ci Sénégal fi ne nii tey. Ah, Sénégal xamuñu woon loolu. Ay rey, ay dóor bal, ay nangam nangam yooyu amutul Sénégal. Nañ ko bàyyi te jaamu Yàlla te xam ne nguur boo gis nga ay pexe bu doon taxa sax ci nguur, kon Yahya Jammeh du bàyyi, du jóge Gàmbi. Nguur bu fekkoon ne ay pexe koy saxe, kon na nga xam ne Abdoulaye Wade du sax ci nguur. Dégg nañ bàyyi caaxaan te jaamu ji Yàlla. Nañ bàyyi caaxaan te jaamu ji Yàlla te xam ne adduna ji ñu nekk jeex na ba pare. Ñi ngi ci aaxiru samaan, buñ ko xamee buñ ko xamut, adduna ji jeex na ba pare. Nañuy jàng Alxuraan, di sàkk sarax comme na ko Serigne Saliou daan waxe, day baalantu àq. Te lu waaye yéene boppam mu yéene ko moroomam. Nañuy rafetal. Lu ñaaw amul benn njariñ, lu rafet rek moo am solo. Nañuy yéenante jàmm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag lii may def nii jubluwuma ci lu dul nit ñi nga xam si nii am nañ ay aajo te xamuñ fuñ koy diise, ñu dégg sama kàddu ba mën a ñëw ci man ma faj seen aajo. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Abdou Mbacke waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, kii doon wax kilifa la, borom xam-xam la boo xamante ni ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba la bokk, mais yemu ci, dafa jéggi ay réew, jéggi frontière, dem jàngi, ngir soo jàngee soo ñëwee ñi nga bokkaloon mën nga leen a raw, ndax tolloole am na ci ak juddu, tolloole am na ci sa askan, waaye boo jàngee plus day am bonus day am. Mbokk yi, kii dafa jàng ji woon mboolem xam-xam yi, mboolem xeetu fànn yi, li mu ci peek ak li mu ci géeju. Yaakaar naa ku ko yàgg a fréquenté xam nga ne Cheikh Abdou mii Yàlla dénk na ko baatin. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.